Yaa ngi nii, ki nga xamante ne nag mooy Mbathio Ndiaye, après plusieurs mois de mariage bi nga xamante ne nag jëkkëram daal dina ñëw, mu daal di koy accueillir, defar ko amet accueil boo xamante ne macha Allah. Am na sax ay rumeur yoo xamante ne mu ngi doon daw temps yi la ñu bëri si naan dafa divorcé, waaye yaakaar naa démb tontu na ñi nga xamante ne ñoo nekkoon di wax wax jooju, wax ju ñaaw joojule. Donc daal dina def benn accueil boo xamante ne am na, daal dina dressé, woo ay traiteur am ñu defal ko ay affaire am yu baax, mu woo ki nga xamante ne moom mooy Daba Sey, mu taggal ko jëkkëram. Te ki nga xamante ne mooy Daba Sey tamit gàddoo na fa ay millions yu baree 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 bare, waaw.
Ay bàjjanam dañoo ñëw ci suba jël si kii bi wala?
Ah, loolu dara.
Dubaï fekk Mame Baye il y a des mois.
Loolu dara leeruma ci, mais jëkkër ji daal xam naa ni ñëw na.
Et comment Ça se Mbathio, elle s'était déjà mariée, non?
Ñibbisi na.
Ah bon, j'étais pas au courant. Même tubaab bi yëguma ko woon.
Muy wax ay wax yoo xamante ni ah.
Ayca, bu ci topp.
Beneen bi ci topp mooy ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck mi nga xamante ne nag démb ñëpp jot nañ ni retiré na plainte bi nga xamante ne moom la defoon contre ki nga xamante ne moom mooy Oustaz Makhtar Sarr. Waaye ki nga xam ne mooy Oustaz Makhtar Sarr nag dafa def post ci page Facebook am di wax que ni zéro médiation, yónniwul kenn pour mu dem ñaan li nga xamante ne mooy njekk, alors que 10 avocats yoo xamante ne pare woon nañu pour défendre leen, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy féete ci wàllu sàmm yi nga xamante ne mooy jikko yi, waaye ñoom ñooy défendre lépp loo xamante ne ci wàllu lu jëm ci wàllum góor jigéen la. Donc nee na ñoom ñoo ko tufli woon, ñoom ñoo ko daal di maraat. Amul benn loo xamante ne yónni na benn kilifa wala képp ko munti doon pour Wally daal di retiré li nga xamante ne moom mooy plainte am.
Waaw, loo dégg sëriñam moo ko nee na. Après ci explication yu conseil, nee na sëriñam moom moo ko recommandé à ce que mu dindi plainte yi.
Waaw, si ak si peut-être Iran Ndaw kii bi mu defoon nu mu sax benn discours bi mu defoon si émission ba jooy si.
Ñu doon dox tànku jàmm.
Parce que
Oustaz Modou Fall. Ñoom ñëpp ñu ngi doon gis Wally Seck pour.
Mais nouvelle bi Iran moo ko joxee si benn coup de fil bu ne Soxna Aïdara moo ko woo ne ko Wally daal dina retiré plainte am contre Oustaz Makhtar Sarr. Ci loolu lay nag ci xam naa ci kilifa yooyee yëpp ak ñooñu ñëpp ñu jógoon di def di ñaan njekk la Oustaz génn def post bi daal di wax ne yónniwul kenn pour nit ñi ci mu leer si bopp sénégalais que ñu xam ne moom amul kenn koo xamante ne yónni na ko, parce que pare woon na pour jàmmaarloo ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck. Et mënoon nañoo bàyyi rek ba ñu dem li nga xamante ne mooy tribunal, comme ça ñu def ay révélation yoo xamante ne dencoon nañ ko.
Dëkk jàmm ci gën Jàmm gën ay vraiment.
Continuer.
Ba léegi ci wàllum góor jigéen yooyu amet, ci plage bu Ngor nag dañ fa daal di bett benn góor jigéen bu tubaab ak bu sénégalais boo xamante ne fekk nañ leen ci anam yoo xamante ne naka sudul noonu la. Tubaab bi sax jot nañ ko xaw a daal di dóor, mais sénégalais bi moom dafa daal di rek mujjee daw. Mu mel ni bu ñuy xeex wàllum góor jigéen, saa suñu xëyee rek fekk muy gën a empiré wu. Mu nekk affaire bu doy waar.
Góor jigéen nationalité boo koy wax, loo ci looy wax?
Moom jaaxal.
Comme par exemple bu nekkee français, looy wax?
Ah, comme góor jigéen la kay, da ngay xool ku féete jigéen da nga yokkal ko ci.
Continuer.
Mu mel ni Idrissa Ndiaye nag bi mu fi jaaree démb Ahmed daal di wax ne ki nga xamante ne mooy wuutu Macky Sall gisagu ko fii ci mim réew. Donc Selbé Ndom tam daal di ñëw ne gisagul ki nga xamante ne moom mooy Sonko mi nga xamante ne mu ngi tànku njiitu réew wuutu Macky Sall, parce que bi Macky Sall waree jël réew mi lu toll mu des loo xamante ne élection présidentielle desoon na si 2 at ak ay weer, ne woon na ni ki nga xam ne mooy président Macky Sall dina jël réew mi. Waaye nee na fi mu ne nii bu ko gisoon ci Sonko wax ko, mais gisu ko, gisul daal kenn koo xamante ne war na mën a taxaw jamono ji wuutu ki nga xamante ne mooy Macky Sall. Lu mel ni dafa fekk si li Idrissa Ndiaye waxoon démb rek, ndax ne woon na kii wuutu Macky Sall nekkul ci réew mi.
D'accord.
Te fi mu ne nii moom, ah, bu ñu xalaat Karim, ñu bëri ñu ngi naan xëy na Karim la, parce que fi mu ne nii ñu ngi wax Gloria mooy Karim Wade. Parce que dégg naa am na lu ñuy ruumandaat ci suuf.
Déggoo leen Selbé Ndom de. Nee na gisul kuy wuutu Macky Sall, gisul kuy wuutu Macky Sall.
Maanaam dégguloo leen waxam.
Gisagu ko, gisagu ni ne ci gis-gisam daal, ci ko Yàlla may, ci don bi ko Yàlla may, gisagu ko ci gis-gisam.
Donc Macky Sall sera encore président.
Préciser wu ko.
Wax dégg-dégg la laaj.
Voilà, foofu lay wax. Daf ci tuddaale Sonko rek, waaye nee na Sonko gisuma mu remplacer Macky Sall, gisaguma sax kuy remplacer Macky Sall. Selbé VAR daal mu ngi fi.
Jamono yële daal waxoon na ci Wally Seck, te Wally Seck instant daa mel ni waxu Selbé bi tamit mu ngi am de. Ah, kon nañ ko.
Non, Selbé day wax yu am de.
Ne woon na Macky Wally Seck bu jógee Bercy bi coow dina ko topp. Coow lu rëy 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 pendant des années.
Ah, ñoom ñëpp ko wax de.
Dañuy gis de.
Ah, yaa ngi Selbé gisul yow.
Babacar mii day gis. Babacar mii.
Waaw, ñëppay gis, mais daa am ñu seen gis-gis soriwul.
Moom nee na yàgg naa toj de.
Xam nga Mburoog soow bi, soow ne woon na fi mburu, sa gis-gis jam ñaajo la yem. Sa gis-gis li muy rëy rëy jam ñaajo la yem. Bokk la ñoom Selbé seen gis-gis dafay dem ba romb Tamba. Babacar gis-gisam bi ascenseur bi la yem.
Gis-gis yi bokkul daal. Am ba su da ngaa gis kuy remplacer président.
Kan noonu?
Yow.
Kuy remplacer kan?
Son excellence.
Allah kullu alin dina fi jóge. Kan lay Waaw, loolu nag Yàlla rek moo xam.
Loolu kay di nga follee ko.
Loolu gis nga ko daal.
Waxoon naa leen fii, jox leen benn scoop, ngeen taxaw di ko lëkk-lëkkee. Nañ dem, dootuma waxati.
C'était quoi?
On passe.
Ayca, passe.
Aïcha Ahmed, dañ koy daanalee nag ak koo xamante ne mu ngi wuyoo ci monsieur Lay, âgé de 32 ans. Moom nag mu ngi fële ca Touba, mais ab buxaaba la, maanaam sëriñ boo xamante ne fédération sénégalaise sax jëloon na ko fii ci CAN 2019 bi, yóbbu ko foofulee ca Égypte pour mu fay ko 3 millions pour mu daal di la liggéeyal pour Sénégal daal di gagné. Moom nag dañ ko jàpp si benn somme bu 850 000 boo xamante ne benn chauffeur moo ko joxoon pour mu multiplier ko pour mu doon milliardaire. Waaye moom daal mu mujj koo defal loolu nga xamante ne moom la bëggoon, ba tax na ñu arrêté ko. Si bi ñu ko arrêté nag, ci lañ découvrir que tamit am na beneen étudiant boo xamante ne dafa juumoon benn jour, defal ko transfert 250 000 francs, mais sëriñ boobu lee lank du ko delloowaat xaalis bi lee. Jamono ji mu ngi sous mandat de dépôt bu prison bu Diourbel.
Waaw, léegi nag jénne boppam daa ay rek.
Kuy escroquer si 250 000, man xaw ma bi ko fédération bi di recruter, di ko yóbbu, di ko fay 3 millions, xanaa defuñ ci ay moom ci recherche ci moom.
Non, est-ce que du bi mu fa jógee la doog a escroquer? Parce que lii yàggul su ma juumul, te lay 2019 la.
Yàgg, waaw, lii yàggul.
Xanaa moo tax lii dañuy gën a tardé, dañu gëm mystique, donc lu ñu leen def baax na si ñoom.
Waaw, mais xam nga ay réalité yoo xamante ne la si biir réew mi lañ ko fekk, mais quand même y a des choses yoo xam ne xel mënu koo nangu. Nga dem si mara boobu amul dara, bëgg jël sa somme 850 000 nga xam ne moo nga ko investir si projet, ne ko multiplier ma ko. Man musuma ko gis boog sama àdduna, wala ma dégg ne Mus nañ multiplier xaalis mu nekk xaalis bu bare.
boo jëloon. Jox ko sa ndey, jël li ci des investir ko, yow yaay raw milliardaire. Sa yaay ñaanal la moo gën ay sëriñ.
Parce que gis nañ fi mooy ñooñu di woote naan dama laa gént démb.
Waaw.
Chaque jour ñu xoolal yéen fi yeewatu ci te chaque jour nga gis ku ñëw benn émission, ah man dañ maa woo dama li.
Am loolu moom c'est des faux problèmes.
Daaneel nga.
Sénégal moom.
Daaneel naa, waaw.
Aïcha.